أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Suñu dars tey ab laaj bu ñu laaj la, benn mbokk jullit bu jigéen bu nekk Europe moom moo ko laaj. Mu ne: maa huwa dawrul muslimina fil mujtamaat gayrul islamiya? Ana lan mooy rôle, ana lan mooy taxawaay, ana lan mooy warigar jullit ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci réew yi nga xam ne du réewi lislaam? Mbokk jullit yi, laaj la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a laaj sunu bopp. Kam huwa jamil an yas'al al insan al muslim an dawrihi. Aka rafet, aka nekk warugar ab jullit laaj boppam: man lan moo war a nekk sama taxawaay ci lislaam? Waaye wa ajmalu min zalika an yaxrusa al muslim ala alqiyaami bi dawrihi wa shucuur bi masuliyatihi. La gën a rafet ci laaj bi nag mooy jullit bi yëg ne, jullit bi xër ne moom dafa war a taxaw, mu am yëg-yëg ne moom dafa war a taxaw, am na responsabilité bu rëy ci liggéey lislaam bi. Fa kullu man qaala laa ilaha illa allah mas'ulun an nasri l islaami wa nasrihi. Képp koo xam ne danga tudd baat yi di baati laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, nga tudd ko, yow na nga yëg ne danga war a tasaare lislaam, waaye danga war a dimbali lislaam. Mbokk jullit yi, dina gën a neex, di gën a kontaanloo nit ñi ba ki laaj laaj bi nekkee jigéen, nekk xale bu jigéen bu ndaw. Moo tax xale yi góor yi ak xale yi jigéen yi, ñoom dañoo war a yëg ne lislaam ñoom ñoo ko war a dundal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: bi ma Yàlla yónnee, mag ñi dañ maa daw, xale yi ñëw jàppale ma. Kon maa ngi leen di dénk ci ndaw yi yiw. Sunu borom subhaanahu wa taala mësta yónni yonent bu nekk paa, bu nekk màgget. Yàlla yonent yi mu yónni yëpp ay ndaw lañ. Kon fa shababu quwwa wa xayawiya. Góor, xale bu góor mooy dund, moo am kattan, moo am force. Moo tax ñaari nit, ñaari mbooloo, ñoom ñoo war a samp lislaam. Ñaar mooy ndaw ak jigéen. Wal mar'atu hiya saahibatu dawril akbar fi nahdatina wa izzatina. Jigéen dafa am taxawaay bu rëy ci lislaam. Pour lislaam taxaw, fokk jigéen taxaw, ndax boroom xam-xam yi nee nañ waraa kullu azim imraa. Ponkal moo gis muy daagu, jigéen a ngi ci ginnaawam wala ay jigéen a ngi ci ginnaawam. Tudaafiu wa tushajji wa tunasir, di défendre, di encourager, di jàppale, di dimbali. Yal na Yàlla yërëm Umarul Muxtaar. Su yendoo woon xeex ba ngoon jot, mu war a ñëw ci xayma gi, ci mbaar mi fi mu dëkk, ci xayma gi, ndaw si day taxaw ci bunt bi, yëkkati ñaari poto yi yor buntu néeg bi, yëkkati ko ci kaw. Su ko Omar ne lii nag, mu ne ko: damay bañ ngay dugg néeg bi di sëgg, damay bañ nga rukkoo al kudul Yàlla. Allahu akbar.
Damay bañ nga rukool ku dul Yàlla, ndax comme bunt bi dafa gàtt, su Omar di dugg dafa war a sëgg pour dugg. Ndaw si day taxaw yëkkati ñaari bant yi ci kaw, Omar daa di dugg noonu te du rukkoo, du sëgg. Su ko nee lii lan la, mu ne ko damay bañ nga rukkoo al ku dul Yàlla. Laa ilaha illallah. Gis ngeen jigéen, wallahi jigéen ñi suñu taxawoon li diine ji taxaw. Yal na Yàlla yërëm Khadija, moo nekkoon ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne jigéen mooy défendre, mooy encourager, mooy jàppale. Waqad intasara rasuluna bis sobab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla may na ko ndam ndax ay xale yu góor yu nekkoon ci wetam. Wa kaana ahlul kahfi min ashubaabi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yàlla tabaraka wa taala def na ñooñu ashaabul Kahf, ñooñu di Yàlla wax ci suratul kahfi, Yàlla nee na ñooñu ay xale lañ woon yu ndaw, innahum fitya, ay jeunes lañ woon, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, ay ndaw lañ woon, xale yu ndaw. Kon doomu ndey yi, wa sabab izan amanu bi diin, ndaw yi ñoo yor kóolute diine, ñoom ñooy tasaare diine, ñoom ñooy góorgóorlu pour liggéeyal diine. Fa kayfa iza kaana diin huwa al islam wa saman huwa al janna. Rawatina nag bu dee yow ndaw moomu li ngay liggéeyal mooy lislaam, te lislaam kat njëgam mooy aljanna. Wala fi nee nañ ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Su fekkee dañoo bëgg liggéeyal Yàlla, foog ñu def ay effort. Su fekkee dañoo gëm sunu diine, foog ñu liggéeyal ko. Su fekkee dañoo gëm Seydina Muhammad, foog ñu taxaw tasaare lim fi bàyyi, lim fi indi woon, li mu jàngale, li mu doon dund. Mbokk ji li wa rasul sallallahu alayhi wa sallam huwa al qudwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi. Wala shakka anna kulla muslimin wa muslima daa'iya li diinihi wa qiimati wa unwaani li ummatihi wa hadarati. Sikki nekk ci ne jullit bu góor ak jullit bu jigéen dafa war a taxaw temm ci woote ci liggéeyal Yàlla tabaraka wa taala ci diineem ji, ndax loolu moom mooy seen adresse, loolu mooy sàmm seen culture. Wa nahnu nu'assiru bi af'aalina waltizamina aksar min aqwalina. Mbokk jullit yi, danoo war a góorgóorlu ñun tey, sunuy jëf war a ëpp sunuy wax, sunuy jëf war a ëpp sunuy wax. Waaw, sunu wax dafa bëri, waaye sunuy jëf moo tuuti. Jigéenu lislaam na yëg ne fu mu nekk ci àdduna yaramam warul feeñ, dafa war a nekk ku fegu, dafa war a nekk ku laab, dafa war a nekk ku yaru, dafa war a nekk kuy wane ay vërolu lislaam. Dafa war a xam ne moom benn parti la ci lislaam, moom dafa war a fegu, war a laab, warul bokk ci jigéen ñi tilim, jigéen ñi salte, ndax moom magasinu Yàlla la. Yàlla góor ñi muy samp pour ñuy tasaare diine, pour ñuy liggéeyal Yàlla, ay jigéen ñoo leen di jur. Yenent yi ñan ñoo leen jur? Ñan ñoo jur sahaaba yi? Ñan ñoo jur taabiin? Ñan ñoo jur ñun ñu baax ñi lu dul jigéen? Mbokk yi, waxal intasara al islam, ndax islam te tasaaroo na ci àddina bi lu dul ci ay góor ñoo takku, jóge Asie, dugg Europe, wàcc Afrique, tasaare l'islam ci àddina bi, ay góor ak ay jigéen. Li gën a neex tey l'islam li ko tasaare ci Afrique mooy ay commerçant, ay commerçant yu dëggu, yu doon wane diine, wane jikko, taaluñu fetal, génnewuñu jaasi, ba nit ñi gis ne ñii ñu dëggu lañ, ñu baax lañ, nit ñi bàyyi lañu newoon fekki leen. La ilaha illallah. Ay commerçant ñoo tasaare l'islam ci àddina bi, ci seenu mbaax, seenu melokaan, seeni jikko yu rafet. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu yëg ne ndaw yu góor yi ak ndaw yu jigéen yi ñoom ñoo war a takku liggéeyal diina Yàlla tabaraka wa taala. Looloo tax ñu leen di fàttali ba tey liggéey bi rek, ci loolu lañ nekk incha allah. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, foo mu ngeen fu ngeen mën a nekk ci keppaar asamaan si, ci kaw suuf si, ñoo ngi leen di fàttali liggéey Yàlla bi. Lépp lu ngeen ci dugal, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def ko fi misaani xasanaatikum.
Barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum wa jazakumullahu xeyran. Ñoo ngi leen di dénk Yàlla, yal na Yàlla fay leen yiw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.